Dem taxaw ak kii mu jox loxo, moo ko yàgg saaga, saaga waat ko barki démb, y a 2 jours. Mu xëy C'est Cheikh Ba syndicaliste.
Cheikh Ba syndicaliste.
C'est que yow, Cheikh Ba mii li mu bëgg, yaa ngi ko koy may.
Mooy lan?
Yow, Cheikh Ba fii la toog seetaan la nga koy tagg.
Am
Mu xëy ne xaaral ma dagg, xaaral ma dagg xolu.
Dagg na sama xol. Dagg na sama xol.
Li mu def ni moo ko
Léegi xaaral, xoolal daal.
Dagg na sama xol.
Ci gàttal.
Gàcce da la am.
Xam nga nii mooy ñaar yi nga indi noonu di Abdoulaye Fall.
Waaw waa kay.
Mi nga xam ne man moom dama kaa mas a défendre.
Waaw, yow fii, yow fii.
Ba jokkoo ak jabar ji. Fu ma toog wax ko.
Nga ni lan?
Ma ne benn xarit Abdoulaye Fall. Liberté 6 laa jóge nii. Sama télé Amadou Ba bi. Laas.
Waaw.
Laas TV.
Waaw.
Laa jóge ñëw ba tolloog moom, mu woo ma. Ne ma dégg naa wax ju rafet ji nga wax ci Ablaye Fall. Ndax bu ngeen xoolee rapport Cour des comptes bi, page 26 bi ci suuf.
Waaw.
Di nga gis benn compte bu ñu ne auditeurs yi bi ñu ñëwee gis nañ ne 3000 francs lañ ci def na moo fa nekk. Alors que amoon na 15 milliards yu ñu fa viré woon. Léegi nag waa Pastef jëloon ko, nga dégg ñu naan am na compte boo xam ne 15 milliards ci newoon, 3000 la.
Waaw. Waaw.
Ñu naan trésorier général bi da ko tijji ci turam.
Waaw.
Ablaye mii lañ doon wax. Ca laa génnoon ne leen bu ngeen xoolee rapport bi ci suuf, Ablaye expliqué na xaalis bi nu problème opération bi ñu amoon, problème technique ba ñu ubbi compte ci turu trésorier général. Pas ci turu Ablaye Fall de. Bi ñu paree, automatiquement jëlaat nañ xaalis bi, intégraat ko ci compte bu mag ba. Moo tax 3000 des fa, ndax compte kenn mënu koo vider ba mu set. Faaw am weccet bu fa des. Bi ma waa ji woowee paas ma soxna si. Soxna si ne ma maa ngi lay gërëm parce que dégg naa seede yi nga defal Ablaye. Ma ne ko Ablaye xaw ma ko ba koy seedeel. Dëgg laa wax, dëgg laa gis wax ko. Ablaye moomu di yoot ba ne kirtim fédération bi. Futti mbubbu kii mam soloon, nu mu tudd sax, mbubbum guerrier mam soloon.
Wallaay dëgg.
Mbubbu ma ko ñëpp xamee woon mooy honnêteté ak jub ak dëggu. Yëlëb sànni fële.
Wallaahi.
Dem dugg ca mbubbum politicien ma, waaye fi may fekk. Na ma taxawoon seedeel la loolu.
Wallaahi.
Jëf ju ñaaw ji nga nekk noonu laa koy waxee waat.
Billaay.
Te dama ci légitime.
Absolument.
Kenn amul vaar de. Ba ñu naree tuddal lu safaan ba, dama ne meloo noonu. Bi ma gisee ni nga mel tamit, dama naan kii nii la mel. Waxuma nag juboo, waxuma dara, waaye say wax daal, instant bi jar na bàyyi xel, jar na tey. Parce que bu njëkk bi, fédération bi nee nañ bi ñuy dem, RFM la ko waxee nag. Nee nañ nguur gi fi nekk ñoo leen daan defal lépp. Waaye bii yoon Coupe d'Afrique bii jàll, nee nañ ñoom lépp ñoo ko defal seen bopp. Man moom waxuma de, moo wax de.
Moo Ablaye Fall moo ko wax ci RFM.
Moo ko wax ci RFM.
Na leer.
Beneen bi ci topp.
Oui.
Jaraaf. Waa Jaraaf ak may dégg. Teungueth FC. Bi ñuy dem Ligue des champions africain, fédération bi moo jël ku ne 25 millions jox la, ndax état bi dafa dagg loolu. Ndimbal yooyu ñu daan jot dañ koo dagg. Kon ba tey fédération bu souverain lañ am. Loolu la ministre bi waxoon tamit, mooy fédération mooy defal lépp boppam.
Dëgg la.
Ay problème bi ak yooyu yëpp sax, yooyu garaawut, comme réglé nañ ko, du ma ci ñëw, waaye damay ñëw ci fond bi, forme bi rek.
Waaw.
Léegi démb dañoo dégg ministre bi ne def nañ ci 5 milliards. Problème nag ñëw na.
Waaw.
Kii nee na lépp maa ko defal sama bopp.
Kenn ko.
Mu ma nee na man maa jox Aïssatou dépense. Aïssatou déet, nee na déedéet, sama natt bi ma teggi woon, ci laa jël dépense. Léegi li ñu war a laaj moom, yow koo joxoon dépense bi? Mooy Khady Diène Gaye, dañ koy laaj 5 milliards yi nga dépensé, koo ko jox?
Koo ko jox mooy laaj bi.
Bu ne ci dama ko versé ci kii bi, kon Ablaye Fall yëg na ko. Ñu ne ko Ablaye Fall, yow lan moo tax nga taxaw naan yaa defal, yéen a defal lépp seen bopp? Foo ko teg? Problème daal am na ci déclaration yi. Man li ñu may booleeg ñoom, rapport Cour des comptes bi, loolu ma booleeg ñoom, déclaré lii ndeke loolu amut. Tey jii déclaré waat nañ. Man ci seen i wax laa dajale, sosaluma kenn de. Ku nekk li nga wax indi naa ko ci penc mi. Sénégalais yi àtte leen maag waa fédération bi.
Ñoo ko wax.
Ñoo defal suñu bopp. Ministre bi ne def nañ fa 5 milliards, kuñ joxoon xaalis bi? Bu ngeen ko réglé wul léegi nag, rendez-vous 2029.
Le PLR, waaw.
Vidéo yaa ngi fi, dañ koy denc. May mun a jël na xaalisu ministère yaag ndimbalu jaboot yaag néew di doole yaag xaalisu cancer yaag yooyu yëpp. Nee na moom moo ko jël ci volonté boppam jox leen ko. Loolu vidéo yi denc nañ ko, amul problème. Lii Khady Diène Gaye wax, vidéo yi ñu ngi ko denc. La Ablaye Fall waxoon it ma nga RFM tegu.
Waaw.
Archive yi dañuy wëri. Léegi nag loolu nanu ko leeral ba xam ñoom ku joxe Ndax fédération bi dépensé boppam, ndax ñoom joxe bindal leen communiqué nag.
ku joxe ak fu mu dugg.
Xam bindal leen ngeen El Hadj Diouf, lii gën a farata. Lii ma leen waxal nii moo gën nekk farata. Bindaat leen communiqué, ngeen wax ak ministre bi. Bu dee ministre bay financé woon, ngeen ne kon Ablaye juumoon.
Mu leer, ñu avancé quoi, juum te du ñàkk. Bu dee ministre bi nag moo wax lu dul dëgg, loolu c'est très dangereux. Un ministre de la République nag waru ko def. Léegi bal baa ngoog, sénégalais yow li tax ngeen di tontu El Hadj Diouf di këll këll, lu gën a farata El Hadj Diouf ñëw na.
Dëgg la.
Mooy seen ñaari wax yi, sénégalais yëg nañ ko. Boobu dina régler. Beneen bi mooy coupe bi la jël yoon yóbbu ko Bambey, mooy li ma leen wax rek. Sëriñ bi nee na jiit. Sëriñ Touba njiit la wax, njiit. Da ngay wuti, soo wutee fexee am, boo amee boo ñëwee di séddale, na nga ci gën a tuutile.
Waaw.
Te Ablaye wuti na, am na, maa ngi koy félicité. Ba mu ñëwee di séddale da ci ëppale.
Waaw, moo ëppale moom.
Waaw, Coupe d'Afrique bee Bambey la ko def. Moo ci bee Bambey moo ci ëppale.
Coupe d'Afrique
Kooku moom matul njiit dèjà. Kooku rek su ñu demee ci njàngaleem sëriñ bi, te njort naa ne murid la, njàngaleem sëriñ bi buñ ci eggee rek exclure nañ Ablaye Fall.
Dëgg la.
Mooy moom ba muy séddale da ci ëppale, yamu ca.
Waaw, mu defaraat lan?
Gàddu coupe bi ne Sonko kaay tontu El Hadj Diouf.
Waaw, noonu la def.
Sonko bu la daan bëgg a tontu wala bu bëggee tontu kenn, Guy Marius Sagna moo daan dugal question écrite. Ne rendez-vous ñu daje assemblée. Comme bu Pape Djibril waxee dara wala Thierno wax dara wala kenn mu am impact.
Waaw, bu bëgg a yàq.
Bu bëgg laa tontu, xamul nu mu lay tontoo. Ñu ne question écrite.
Waaw, ah, loolu.
Mu ñëw assemblée, mooy njëkk a wax, mooy man ngaa wax, mu ñëw tontu la, waxaat, doo waxaat. Maa ngi ci élégance.
Nga ni ngeer mu ñëw assemblée.
Parfaitement raison.
Nga wax, mais pourtant li mu wax maa ngi
Day wax, xam nga moom da ngay ñëw poser question. Da ngay ñëw, day ñëw wax. Nga tontu, bu ñëw waxaat sa kaw.
Te après doo wax.
Te yow doo ñemee waxaat. Soo naree wax, Malick Ndiaye ne la boo waxee ma génne la. Manqué élégance.
Te loolu gii moo koy dugal.
Te waaw, bind question d'écrit.
Gii mooy centré.
Wala Ismaïla Diallo.
Waaw.
Bi ñu demee ba ñu naan question d'écrit bi, parce que yuuxu naa question d'écrit ne la Ousmane tribune de communication lay wër. Nit ñi commencé ko ba egsee léegi député yi nand ko di dindi indi ay question VAR. Yaa waxoon caisse noire bi, yaa waxoon lii, mu ne xiim, xam ne lii dootul sotti. Mu ne léegi naa créer tribune mbedd ma, mooy naa am samay booy yoo xam ne su ma waxee dara wala kenn booy bi organiser 72 heures dëkkam ne invité naa premier ministre.
Dëgg la.
Bu ñëwee mu ne ko micro baa Mooy premier janvier Passy ba Diomaye defee discours ne damay boole nit ñi, damay fédéré affaire yi, toppe gi ñoo xam ne Diomaye logique gu jàppante be gii bi génn na ci.
Premier janvier.
Moo tax affaire du duwaat bi teg ko ci suuf, continuer la nga meloon. Ñu ne du ci ñu ne Baye Niass la gosse de Passy la ne damay organiser 72 heures, tegaale xeeru lycée Passy. Xaw ma liggéey ba nag fu mu toll, waa filmé leen ma lycée bi, yónnee ma ba xam teg xeer moom liggéey ci topp. Xanaa duñ teg xeer bàyyi ko fa dem.
Fàtte nañu.
Filmé leen ma lycée bi, ma xam ndax dañ doon teg xeer wala dañ doon féete 72 heures. 72 heures la organisé woon.
Waaw. Moom
Fekk carton nañu rouge Diomaye ci ngo bëccëg guddi gi.
Moom fees dell.
Ousmane egsi ne Baye Niass naa la jox carton rouge.
Waaw, kooku la.
Pour wan ne xale yi kontaan naa ci saaga yi carton rouge yi.
Fi nga laal Waaw, fi nga laal baax na.
Après daa di tontu oustaz Modou Fall ca dem leen tukki ja.
Yow nga dëggee fàtte naa loolu dama yow nga dëgg.
Ca dem leen tukki ja.
Waaw.
Ku bëgg a tukki tukkil.
Tukkil.
Ñu naan na ko procureur woo ci tukkil, procureur ñemee cee woo kenn, tukki leen maa ko wax. Léegi mu tontu wax indi gërë, ñu jël photo Modou Fall taf, te am na ñu koy tafal de.
Waaw, mooy plan.
Bu ne ki yor télé bi, xale bu jigéen bi yor télé bi, sans limite jël sa photo tafal ko.
Waaw, noonu la ñuy def.
Eggaleel koy waxam. Bii yoon nag dajale nañ gor yeeg garmi yi, nit ñu baax ñëpp toog.
Wallaay ndeysaan.
Youssou Ndour ñëw way. Diomaye ñëw toog, Sénégalais yëpp bég.
Wallaay.
Xamewuñ opposition.
Xamuñu kenn.
Pouvoir. Sonko ba mu ñëwee la mu njëkk a def.
Mooy Waaw.
Tegale tànk ya. Toog plein cérémonie, ñëpp toog correct. Sonko ñëw tegale tànk ya.
Incorrect.
Ba pare xoolal.
Dënglu.
Wengul te waroon a toog saa ne nii. Teg loxo yi.
Am classe.
Am classe, mais dafa tegale pare wengulu.
Wala lii safuma.
Merci. Ñëpp di wax, waxut.
Waxut.
Mënut a muñ loolu.
Waaw.
Sonko dafa tàmm bu ñëpp waxee mu mujjee wax. Xam moom jikkoy leader la yor, maanaam bu ñëpp waxee pare moom mooy tëj.
Mooy tëj te fay tëjul.
Fee tëjut, tëjiwut. Loolu mënu koo supporter.
Il fallait que mu am.
Ablaye Fall nag kéréel ko.
Yow ngeer bi war na yàlla li nga wax nii maa ngi koy doog.
Ablaye Fall nag offrir ko.
Yëf yi kon foofu la commencé.
Ah waaw, Ablaye Fall nag offrir ko fu mu waxee ci ko ndax waxagul.
C'est vrai, waxagul.
Tëbëg beeg cëppi cëppim bi faaw ñu net mu nettali ñu nu mu dundee yëf yi si feewu, parce que man moom bi ma ñëwee li ma njëkk a wax mooy Sonko mii li ma liir ci civilem bii kontaanut.
Mais kii moom.
Man loolu laa liir, xam man sax.
Am nga vidéo démb bi mu tontu Ablaye Fall, vidéo bi.
Bi mu tontu
Ah xool vidéo démb. Bi mu tontu bi mu ñëw. Waaw, bi mu tontu laaj am nga ko vidéo bi. Ah, yónnee naa ko, vérifié nga boo ko gisee nga di ko teg ko, yónnee naa la ko.
Bu mu ñëwee mu làngale naan premier musuma seetaan match bi. Cinquième mi-temps. 20 minutes ci digg mi-temps bi, moom ci biir wax ji sax. Nee na première mi-temps bi këram la ko seetaanee. Waa pale ba nag ñu ngi lay dégg, ñi nga doon seetaan loolu match bi ñëpp ngi lay dégg.
Dëgg la maman.
Nee na deuxième mi-temps bi Lay doog a ñëw palais.
Waaw.
Ci biir wax ji bu ngeen ko déggee, ne deuxième mi-temps bi la ñëw, nee na premier mi-temps bi këram la ko seetaan, ne deuxième bi bu neex ñu teg ko.
Omar, gaaw, vidéo baa.
Man ay waxam la de.
Non, ay waxam
Léegi kon moom nee na deuxième mi-temps bi la ñëw.
Fi nga jaar.
Toog.
Am dafa solo. Nee na premier mi-temps bi.
Këram la nekkoon.
Nee na korom ak woo xool mi ngi nii.
Korom ak
Momar.
Démarche bi it baax na ndax équipe bi kon ñu ngi ñaan Yàlla coupe bi jig ñu. Démarche bi it baax na ndax équipe bi équipe bu sénégalais yépp la. Donc le citoyen lambda bu doon mën na nekk su mu nee laal coupe bi sax na ko laal, ndax dañoo nekk xale doon rêver coupe d'Afrique boobu. Boobu jamono coupe bi ngandim pot la daan doon, ñëpp naan pot bi pot bi. Kon coupe bi amul xaj ak seen. Su ma sañoon sax na ngeen ñaan opposition bi yëpp daje ngeen yóbbul leen coupe bi, parce que seen coupe la tamit. État bi bu defee dafa war a def. Yàgg naa wax ni féliciter état, félicitation yu bëri parce que def na jaru ko. Les gens ont été élus pour faire. Ñàkk def bi mooy problème. Donc état bi bu defee dafa war a def, te ñun lu ñu def xeeb nañ ko malgré la situation du pays. Ma ciy profiter féliciter bu baax madame le ministre des sports également ci taxawaayam, ci engagement am, ci patriotisme am. Keroog bu incident yi amee dama ko woo, du ma wax nag li ma fa wax, mu paas ma président, ma ne ko grand yow xam naa la ñoo nekkoon ENAM, da ngaa bëri diplomatie. Boobu xoolu supporter moo doon wax. Foofu laa yem ci wax ji. Waaye lu ñu def rek xeeb nañ ko, bëgg nañ def lu ëpp loolu.
Waaw.
Moom neen dañ doon rêvé am coupe, réalisé nañ ko depuis 2022.
Mais moom yëgu
suñuy rêve réalisé nañ, kii dafa tardé.
Non mais Ousmane Sonko.
Mais kii dafa moom fàtte na ñun.
Moom fàtte ne amoon nañ coupe.
Dafa soxor, dafa soxor wala dafa.
Mais bëgg Sénégal rek.
wala dafa bañ.
Mais bëgg Sénégal.
Wala.
Négation de nos acquis.
Dañ koy déglu, on a l'impression que ñu ngi doog a am coupe.
Waaw, négation de nos acquis, ñu ngi doog a am.
Ñu ngi ko doon rêvé.
Ñu ngi ko doon rêvé.
Citoyen bu di ko rêvé, xoolal réalisé wu nañ.
Ousmane Sonko mii Vraiment, vraiment.
da ngaa tardé. 2022 Yemuñu ci de.
Ñoo jëloon coupe.
2022 dañoo jël ñu ndaw ñi. Gumba yi, coupe du monde lafañ yi. Gaana yeeg yëpp dañ koo jëloon.
Beach soccer
lépp yëpp lañ dajale woon.
Rafle.
Ren ñëpp ngeen échec bii, Yàllaa ci jàpp.
Waaw, bu doon Yàlla.
Ka dañ doon ka fiasco lañ doon def. Bu jigéen ñeeg ñëpp dañ koo dajale woon indi teg jàll. Bii Yàllaa ci jàpp. Bugguñ woon mu ñëw. Bugguñ woon Jomaay téye ko.
Dëgg la.
Sénégalais yo volontaire ma ne la. Am naa ci koo xam ne justice nga koy topp nii. Jël na ñaari maara yóbbu leen. Keroog maa duggandoo ak ñoom stade. Am na vidéo bu may def naan Fatima.
Waaw.
Ba naari naan Fatima.
Waaw.
Boobu fi ma taxawoon maa ngi doon xaar pour ñu installé leen parce que paa yi miinuñu stade bi. Ki leen doon installé tubaab la tudd, dina dégg sama tur, surnom tubaab lañ koy wax. Moo leen doon installé ba pare daan ne ma léegi yow man damay dem ci ginnaaw camp yi parce que am na lu ma war a yor, foofu laa war a toog. Léegi yow comme catégorie 2 nga yor. Ma bokk na ci kii yi gën a cher nag.
Waaw.
Yow ne ma fii ngay jaar, moo tax ma ànd ak naar yi noonu. Parce que daanaka ñoo yoroon catégorie 2 yi. Ma gisoon ngeen kilifa sama ginnaaw. ñoom Ca àll ba lañ ne woon.
Waaw, gis naa ko.
Yu yemb ya lañ yoroon.
Lu mu xat-xat nga ko dóor.
Ma wax leen ko. Kon dafa am ñoo xam ne ñoo volontaire woon, donte ñu ngi leen di topp bëgg leen a jàpp de. Ñoom bëggoon nañ coupe bi ñëw. Sénégalais yëpp booloo takku pour coupe bi ñëw. Amoon nañ ko, xam nañ fañ jaaroon, dañ koy amaat.
Waaw.
Kon yii muy wax yëfu ndaaree la. Moom dafa tardé. Léegi nag.
Mais ñëwaata ci tëb bi, moom tëbam bi mënu justifié.
Mais yow foo mas a gis.
Waaw, tëb ñëw tëb bi.
Ku gagné jàpp sa bopp di sëgg.
Ah.
Li kenn mësu koo gis ci jubilé.
Musta am.
Signe de déception la, même bu kontaanee signe de déception la. Ñun ñëpp dañoo yàgg seetaan mat, seetaani làmb, yàgg sa mbër dóor mu daanu nga war a jubilé.
Naaw tëb.
Doo jàpp sa bopp.
Déedéet, doo jàpp sa bopp, te dafa jàpp bopp bi sëgg.
Xam nga yaram day trahir nit des fois. Man nga togg dara sa xel ba pare. Nga ñëw jàkkaarloo enquêteur bi, sa kanam bi trahir la. Sa bët yi trahir la, moo tax boo ñëwee takk verre yi ñun la tekkil.
Waaw, pour ñu gis.
Pour ñu xool sa bët yi, xool sa kanam.
Oui.
Jikkoy enquêteur laa yor. Boo takkee verre yi weex duñ la wax dara.
Même tribunal da ngay toog, juge bi ne borom verre yi ñu leen na tekki veeram yi, parce que war na liiraale sax ñi ci salle bi, xool ko ci naruk caay-caay wala dara. Yaram day trahir nit.
Enquêteur laa yor.
Geste geste day trahir nit. Geste bi rek boo ko xool da ngay xam lii du geste ku
Xool tey, xool xool déguisement bi. Ñeetaay yëf mi.
Geste bi la mooy sa équipe dugal na. Nit ñëpp na kii nga jékki-jékki jàpp sa bopp sëgg.
Dëgg looy sëgg ak looy jàpp sa bopp.
Problème.
Di jooy, dëgg la.
Kon moom yii muy def fere wuñu di ñu gëmloo ne léegi nag li mu wax fii nee na état bi def na.
Waaw.
Lu mu def?
Moo ñu jaaxal.
Xam nga mbir mi moom fi ne nii, Ablaye Fall dina génn bind communiqué, fédération bi dinañ ñu leeral. Sunu xaalisu réew la. Maintenant li tax Sénégalais yëpp war cee laaj mooy xaalisu réew mi, ñaari wax da cee am. Amoon na Bakel. Amoon na Touba.
Amaat ci ministère ba.
Amaat ci ministère yi. Fu ne ay ñaari waxi milliards dafay am. Joxe nañ, joxe wuñ. Même xaalis bi ñu jox xale yi. Voté nañ ko. Nee nañ ci xaalisu néew di doole yi lañ jël. Bu ci nekk ay wax yu wax amul. Man nag wax yu fu mu waroo ma dajale ñaari wax yi jàllal leen ci penc mi.
Waaw.
Ku ci nekk xool noo koy analyser. Ndax daal fédération bi ñoom, fédération bu souverain lañ ñu jaay. Buy dem ak boppam. Ministre bi nee na jël na suñu gafa ko 5 milliards dugal ca.
Moo ko wax.
Léegi nag nan xool fédération bi ñoo waxu dëgg wala ministre bi moo waxu dëgg. Te ba ko ministre bi wax ñi ngi toog te weddi wuñ ko. Kon man Kon nag waxi ministre bi laa mën a gënu téyegun wala dañ koo ragal.
toog.
Nañ ñemee El Hadj Diouf nag. Nanu ko ñemee ñii. Wax ji na leer. Bindaat leen na ngeen bindale woon El Hadj.
Fi ñu jaaroon nañu fa
Fa ngeen jaaroon na ngeen fa jaaraat, wax xaalis bi nu mu demee. Ci yéen yéen a làmb seen gafak ak bopp. Bu ko defee Khady Diène Gaye wax ñu 5 milliards yi moom kan la ko jox.
Mu leer.
Of nag député yi, commission d'enquête yi war na commencer takkarnaase. Parce que ña fi jóge woon moom dañ doon def ci équipe bi, ñëpp yëg ko.
Ñëpp gis.
Ñëpp gis ñuy def ci équipe bi, ñëpp gis.
Dëgg la.
Des fois équipe bi am problème, ñu woote ah problème xaalis, ñu jël benn 800 millions yónnee.
Loolu wallaay musu am.
Ablaye Sow mi xam na ci dara de.
Waaye mais xam nga baadool la moom, sàkki na moom.
Xam na ci dara de.
Ablaye Sow moom.
Léegi nag Ablaye, affaire yi lëndëm na. Ministre bi wax na, fait président wax na.
Te yow yaa ngi wute Ablaye Sow.
Yow yaa fekke démb, fekke Lañ waxoon Cheikh Diba.
yaa fekke démb, fekke tey.
Yaa ngi ko doon attaqué keroog, ma koy défendre.
Ah ah.
Ma fekke démb, fekke tey.
Ablaye Sow de Daanaka dem na Pastef.
Te li tontu El Hadj Diouf. Secrétariat général lañ fa def. Dama koy waxaat.
Oui.
Ñuy tontu El Hadj.
Pourtant c'est vrai.
Waxuñu secrétaire général de.
Secrétariat général.
Kay toon ni mbalit ma sax mën naa bind communiqué bi. Bind ca secrétariat. Ñëpp la.
Waaw, dañ ko kii.
Dañ koo nuancé.
Waaw, nuancé feem.
Secrétariat bi ma gisaat tey. Communiqué bi ma gisaat ñu bindaat, ñu ngi ci bindaat secrétariat.
Tey Bindaat nañu daal di ne bàyyi nañu, def ñu recours, ñoom ñooy fay, bu ko fay, ku koy fay.
Moo jaaxal ñëpp.
Mais vraiment ñi ko ñëpp.
Ñoom ñooy fay li te ñu gagné ay milliards.
Te gagné ay milliards.
Dama bëgg ay milliards la.
Ba pare ngeen ba tey ci lu war a leer tamit mooy.
Gagné coupe du monde, milliards, ay milliards lañ lay jox.
Ñaata milliards lañu coupe d'Afrique bi, ñaata milliards moo dugg ci gafaga Sénégal?
Voilà, te tey.
Ba léegi xam.
Ah, dama ne.
Mais que ñu ba defuñu ko.
Dama ne benn ancien basketteuse woo na ma tey, du ma tudd gum turam.
Waaw, dañ ko parce que.
Wax ma ci terrain yi tamit, ndeke terrain yi du joueur yi dongo.
Waaw, mais ñoom waxuñu joueur rek nag.
Du joueur du ma ne terrain yi laax, terrain yi.
Terrain yi Yi ñangu.
terrain yi. Yi nangu du joueur yi.
Ah bon.
Ab ancien basketteuse bu mag. Sànq ni bi may toog plateau, message na mu yónnee ko lien bi, xam naa mu ngi seetaan, mu ngi ci États-Unis.
Kon coppite nañ moom tam terrain am.
Dama ne nee na ma ngeer problème mu terrain yi laa lay doyee, soo paree nga woo ma. Mu ne ma terrain yi ñu Macky Sall mayoon bañ gañee coupe ba. Moom laa lay doyee, mu ñoom gañe woon nañ fi coupe.
Yow basketteur, waaw.
Yow
Merci beaucoup. Comme problème terrain yi moom mu ngi bëgg a yeewu te yëpp a yeewu.
Te ñoom am nañ terrain.
Man moom lu ma yëg mu siiw.
Non, xam nga terrain yi daanaka yëpp mooy basket bi Ak kii bi.
Mooy fa hangar bi. Yëpp ci hangar ba.
Mooy côté ba, mooy fële la.
Hangar ba.
Léegi nag ñoom dañ moom ñëwee, terrain yooyu dañ ko récupérer.
Annulé.
Te annulé.
Dañ lotissement yi, lotissement yi.
Dañ ko annulé. Dañ ko annulé.
Ba pare xoolal, toog di xaar mu lew. Du lew de.
Parce que da nga dem Sonko. Waaw, ndax Sonko nee na. Waaw, dañ biñ ñëwee waaw dañ fekk problème suuf.
Dañ fekk problème Waaw.
Voilà, dinañ kii nangam.
Waaw. Aysatu, kayit wii de kayitu këru Aysatu la.
Oui.
Seetal leen ma nu mu ko amee. 2 at. Mu ngi bëgg a yàggati. Kayitu kër.
Te El Hadj daaw du xew.
Domaine ngay woote Ñu xoolal la rakin cat.
Waaw.
Terrain yi ku ne moomoo fii la amoon, diwa ko jaay, xool nañ diw nii la nii la, ah bii de normal na, téyel. Xool non bii ni mu ko amee normalu nangam nangam, téyel. Bii président ko may, bul laal ndax président leen may yéen ñëpp. Waru leen laal yëf yu kenn lu kenn ko président may. Diomaye Faye ak Sonko waru koo laal.
Dëgg la.
Ndax Jomaay nee na kër gi ca Mermoz ko jëndu ko.
Jënd ko.
Jëndu ko. Comme yéen syndicat bi dañ leen di may joueurs yi demoon xare ji. Sadio Mané mënoon naa dee 2022 bi mu daanoo, bi ñu ko mbëkkee mu daanu tuuti mu dee.
Mais c'est vrai.
Tuuti mu dee.
Tuuti mu dee.
Ñooñu, est-ce que xel xalaat na war a seen, maanaam jéem a xool fi seen terrain nekk sax?
Non.
Jéem a xool xool jëm fa, xel waru koo xalaat. Waxuma la ak di ani léegi naan damay jubbanti jubbanti 2 at. Waxoo lu ci jëm. Bu ci El Hadj Diouf waxutoon, dañ koy fàtte.
Te terrain yoo xam ne nii ba léegi Macky Sall du jox ngeer, loolu tamit insisté si.
Fàtte. Mooy taaw bu góor la woon.
Lépp taabu góor ba ma encore lépp la Macky Sall matal.
Lépp la.
Ñoom yi ñu joxe.
Amul litige, amul tus.
Dara.
Ñu joxe nii sax maa ngi ci dégg coow.
Y a rien. Maa ngi coow ba.
Ah, joxe.
Dégg naa Gis naa ci benn vidéo boo xam ne gars yi Ah.
Joxe guñ di. Joxe guñ.
Non, même espace.
Même foofu yëfu jàmbur ti.
Yëfu jàmbur.
Yëfu jàmbur la. Dégg naa.
Foofu ñu joxe noonu.
Dégg nañu.
Gis naa fa, waaw, am na ku doon wax ne foofu
Am na ku wax ne yëfu Dara dëgg la.
Léegi beneen bi ci topp. Man ñii du ma leen wàcc de.
Ñii ah.
Président nee na dinaa jox jour bu ci nekk 75 millions. Fu mu toll? Damay bañ ñu dem ba mu yàgg ñu naan joxe woon nañ ko, jour yi duñ wax, ñoom ay milliardaires lañ. Dama bëgg mu leer, virement yi anamu, sec la, virement la, liquide la.
Macky Sall ba ñu génn sac à dos la ñu yor.
Ay laay la ñoo ko gis.
Moo tax sëñ
Sac à dos lañ yoroon, def ci ku ne def ci sëb.
Ku ne def.
Sadio Mané, ñoom nijaayam biñ ñëwee, Sadio yëkkati jox leen. Nijaayi Sadio coo Sadio nga may dégg, man nijaayam nga may dégg.
Kay gar.
Yenn joueurs yi dañoo jël, maanaam coupe yaa ngi ma rangale. Sonko yow nag ndeke yow ka temps bi dala fay bàyyi. Xoolal.
Ñu ngi nii, coupe yaa ngi.
Ah, bàyyi ko moo ko tey.
Bu ñu ñëwee, xam nga ñenn ñi dañoo bëggoon a jox seen famille liquide te mënuñoo dem retirer seen compte banque.
Tey.
Moo tax ñu ne président defal ñu ko liquide. Ñu yónnee trésor, ñu jël xaalis bi ñëw jël. Gendarme yi ñoo ko doon compter, ñi ma ko compter ñëpp a ngi may dégg. Ñu jëndal leen saak yooyu, dañ leen koo jëndal.
Ah, ça dinañ ko jënd.
Joueurs yi indi wuñ ko de. Ñu jëndal leen ay saak. Ku ñu jël defal la ci compter ba mat, nga signé dem. Ñii jël seeni mbokk jox leen ñu dem, parce que mënoo dem di retirer sa compte di leen jox te yaa ngi fi vacances. Ñu ci bari seen mbokk yi lañ jox xaalis bi ñu yóbbu ko.
Ay milliards.
Tey nag loxo neen lañ indee coupe bi, loxo neen lañ delloo ca club ya. Na leer, loxo yi kese lañ demee ba tey ci ñi ngeeg loxo yi kese. Léegi daa am lu ma ci dégg. Ñu ne am nag ñu ne ma njortu nañ ne dañoo nar a lépp fédération bi lim gagné pour neexale ko si. Man leen loolu moom xanaa kenn xelam xalaatu ko.
Xelam sañ na ko kay.
Ah.
Ablaye sañ na ko de.
Bu ko defee nañ ko porter plainte pour détournement, parce que xaalis bi fédération bi ko war a dunde.
Ngeer.
Du lu ñuy neexalee jour.
Billaay Ablaye.
Ngeer taxawal, ngeen di dee defal naa ngeer.
Ablaye sañ na lu ko raw.
Ablaye sañ lu ko ngeer nga ni. Nga ni ñii fédéral kii état du Sénégal.
Daa am benn photographe international.
Waaw.
Ñi ngi tase aéroport, moo ma photo, am na photo bi ma def kaala gi nii wan la ko démb. Moo ma photo, moo booy photographe yi noonu ci biir pelouse bi la.
Gis naa ko. Waaw. Kii laa bañ.
Maa ngi
Non, Sonko Sonko di nga dee.
Maa ngi ciy
Kii génnaat na.
Maa ngi ciy nuyu Amina Fall.
Te léegi enquêteur la. Amina Fall.
Maa ngi ciy nuyu Amina Fall. Waaw, moom bokkoon na ci photographe bi. Ki may wax nii tamit xaritam la. Du Amina nag, bu leen jàpp ne Amina la.
Du Amina de,
Ki ma photo moom du Amina Fall. Waaye dama ne moo ma photo ci aéroport bi, ñu ciy waxtaan. Mu ne ma gis nga xaalis bi fédération bu muy tut ci lañ nar a dem lebi pour jox jour yi. Ma ne ko loolu day dama koy teel a siiwal ndax duñ ko laal, ndax bu dee lépp rek lañ yaakaaroon pour neexale, loolu du fi am. Nan dem trésor, woo domaine, woo ñëpp, ñu xool fu xaalis am, ñu jël ko virer leen ko seen compte yi.
Mais ñi am ñu dara, ñi am nañu dara.
Déet, kenn du leb di maye.
Wala ñu jël wala ñu Wala ñu jël caisse noire bi au moins.
Kenn du ko nangu.
Caisse noire laay jël caisse noire.
Loolu xalaatuñ koo laal.
Xool ñoom la duñ ñoom la duñ Leen nag.
Seen téeméer. Léegi nag man fi mu ne nii ci ay laaj-laaj dama bëgg mu leer, transparence ni. Xam nga juge porté na leen plainte ci transparence. Man du ma porté plainte, man damay porté presse. Presse bi ñëw laay ñëw ne leen lii xew ci réew mi léegi, ku ne lijjantil ko sa bopp, mooy xaalis bi fan la toll. Terrain yi 2 at la ñu ngi leen di may bët. Yéen a ngi audit, garaawut, mais lu ngeen audit audit léegi ñu leen may moom bu amul laal. Su ngeen paree na ngeen jël delloo leen tranquille, ndax jomaay kër gi nga dëkk yow yaa wax ci sa patrimoine.
Danga leb.
Syndicat bi.
Non, dañ ko may.
Nee na syndicat bi.
Moo ko may terrain bi.
Moo ko jox syndicat.
Moom mu leb tabax.
Moom mu leb tabax.
Waaw.
Léegi yow mën ngaa syndicat wu loonu defal joueurs yi amuñ salaire de prime lañ am. Yow jomaay amoon nga salaire, amoon na salaire. Salaire bi ñu la doon fay normal.
Normal.
Yëkkati terrain buuñaa la. Joueur bi amul salaire. Dafa bàyyi clubam.
Ñëpp nag.
Am na ñoom dañoo jotee sax seen club.
Dëgg la.
Ba bi ñu jógee Coupe d'Afrique pour ñu titulariser leen problème la. Ñu jënd réew mi, ji réew mi lañ jël jënde ko. Ñëw ay prime yu weccet, ay prime la. Ñu gagné la première doom bu taaw bu góor muy Coupe d'Afrique. Nga xam ne Sadio Mané bakkanam daanaka desoon na ci. Biñ ko mbëkkee mu xam. Bi ñu jógee dañ ne ko maanaam médecin bi am lu mu ko laaj. Nu sa yaay ak sa papa tudd.
Oh.
Pour xool ndax jël si na.
Vérifier. Voilà.
Ak ñaata baaram laa la tàllal. Sadio ximmaliku daan ne ko ça va, mën naa dem. Ko xam nga deewoon na.
Ñoom Crespin ñu ne xëy na dañoo ne jéem a posone.
Waaw, Ñëpp jaay seen bakkan yii teg ko ci. Yow amoo looy def man di xool maanaam la ma waxoon Sonko. Ousmane Sonko mu dem bay xool bourse étudiant naan Maroc xaw ma Côte d'Ivoire suñu bourse li ñuy fay ak li Côte d'Ivoire di fay.
Ñoo nekk.
Maanaam naan boo xoolee Côte d'Ivoire moo ñu ëpp fuuf, mais ñun li ñuy fay bourse boo ko xaajee ñett, maanaam 90 milliards yi ñuy fay, nee na boo ko xaajee ñett moom la Côte d'Ivoire di fay. C'est-à-dire que xelam mu ngi ci fay leen 30 milliards par an. Loolu mooy étudiant bu ne 10 000. Xelam maanaam Sonko bu demee ba xelam nekk foofu, étudiant yi fa la ñu waroon simmeekoo. Léegi rek léegi Ousmane Sonko xelam. Léegi Ousmane Sonko xelam may na ko jour yii rayante seen bakkan, xelam may na ko moom mu dem.
Mu ne yéen yaa saxar.
Ni Sénégalais yi teg seen bët dee woon na kii. Kii ndax xelam xel ab teereem xel war naa xalaat rek ba muy annulé ba wër foofu lañ ko waroon yamale. Maanaam ñoom bañ annulé ba egsi ci ne ah lii de li yee ko moom xam lu ñu waroon def ne lii moom bu kenn laal.
Pas touche.
Même ba amee problème nañ ko réglé nag seen yëf la. Mais déedéet mooy dafa ñëw rek raatale. Bàyyiwul xel jël bi Sadio Mané daana woon.
Waaye yow mi nekk si.
Bàyyiwul xel lañ daj Ca naar ya.
moo nekk. Wallaay moo nekk.
Bàyyiwuñ xel abu gabal la ba mu jëlee butéel ba def ci turu sénégalais yi di liir nan la war a jàppe bal bi. Sénégalais yi rayante ko xaru ñëw ñooñu ñoom seen teere ay satu ñu koy annulé ko naan dañuy defar. Ñun ñëpp nangul leen defar gi. Mais ñaari at ci këyitu kër rek.
Waaw, benn këyitu kër.
Benn këyit.
Waaw.
Titre.
Sadio ngi nii xool.
Benn këyit mu ngi nii.
Mi ngi nii.
Kii xel xalaat na war naa xalaat jël ab teereem.
Wallaay ndeysaan ñoo soxor.
Xel war naa xel annulé maanaam.
Annulé, annulé.
Di xool maanaam di annulé di jéem a xool fi teere ya nekk sax aw saaga la.
Dëgg la.
Te tey dëggal nañ ni ñoom annulé nañ ko ndax neen dañuy defar.
Ñoo ko wax, Sonko ko wax démb moo ko leeral.
Lu tax bande filao yi boo la ñëwoon ci annulé yi nag?
Ah, yow nga dëgg di.
Ay tamit.
Ah, bande filao ya.
Am na ku ma dégg mu ne syndicat ba dafaa am.
Dégg naa ko.
Waaw.
Seen bos ñoom seen syndicat.
Ah, léegi yéen.
Ñoom lu ñu laal seen yëf moom.
Foo yéen fa syndicat bi am kenn du ko laal.
Waaye fa lu yooyu am.
Waaye fa ñi xare ji woon ñii ay soldaar lañ.
Wallaay ndeysaan ay soldaar lañ.
Soldaar buy dem guerre lu ñu koy jox drapeau.
Waaw, ñu dem indi waat.
Ñii bu ñuy booy bu ñuy dem lu ñu leen joxoon drapeau.
Drapeau.
Xam ne équipe bépp ñibbi woon capitaine da ko war a indi.
Dëgg la.
Te ñëw delloo si drapeau bi. Ñu dem yóbbu ko delloo si ko ak honneur. Ñooñu lañ xool seeni terrain nee nañ daal dañ koy annuler pour defaraat.
Ñoo bon.
Bu mu la jaaxal ñu koy def fa seesu Pastef te loolu kenn du ko nangu. Maa ngi alerté waa Wakaam de. Wakaam terrain yooyu ñu jël ci Dama ne bu mu la jaaxal mën na noo xëy Tabax foofu siis dara nga ci mënut parce que ñii moom résumé maa tay la.
Fi nga laal, fi nga laal. fi nga laal. Seen siège boobu seen bakkan lañ ci teg.
Waa du tabaxee Wakaam de moom fa gaynde yi moom. Te ab mètre cantine. Dem am na ko ma jënoon waxaan ku dëkk Wakaam ci guddi gi mu ne ma cantine sax xel dal cantine. Cantine mburu. Pastef du ko fi tabax. Wa du Pastef sax kenn.
Loolu mën a Kooku mën a
Du fi tabax ab cantine. Parce que lii moom alali waa Wakaam la. Gaynde yi nag moom Sénégal yëpp la man moom Wakaam waa Wakaam mën nañ muñal gaynde yi ñu jël. Waaye ku ci bokk doo jël.
C'est clair.
Loolu na leen leer. Moo tax ma mbir mi moom ay son d'ombre yu bari am na. Te indi naa question bi espace public bi. Fédération bi bind leen mu leer. Comme li El Hadj Diouf wax engagé wu leen waaye li ma wax tey engagé na leen ndax problème mu koppar la. Bind leen mu leer. Terrain itam nañ ci gaaw.
Mu leer.
Comme dañuy defar ñun nangu nañ dañuy defar waaye seen waa Wakaam yëpp teg leen bët ci terrain yi. Su ngeen defaree ba ne xaaw jour bu ne woowaat leen ko ne ko ñun defaroon nañ waaye demal jël.
Waaw, xaalis ba nag.
Non, xaalis bi Sénégalais yaa ngi déglu. Nan nu wax fu mu toll.
Yàgg na mi ngi bëgg a yàgg.
Mi ngi bëgg a yàgg.
Mi ngi bëgg a yàgg.
Yow ñi bañ nga ne 15 jours Léegi mat 15 jours de.
Dañuy jooni jooni te jooni jooni. Ay man 15 dañuy jooni jooni.
Suba lay mat 15 jours.
Waaw, dëgg la.
15 fan suba.
Suba la dimanche waaw, suba lay
Te ñoom waxtuñu lu ci jëm.
Léegi moo tax may wax lu ci jëm. Loolu moom maa ko chargé woo. Man maay ministre chargé des récompenses. Maa chargé woo loolu. Récompense parce que man li ma bëgg. Ku génne kàddu sa gémmiñ na nga ko respecté.
Na nga ko respecté.
Wala maa ngi yow moom.
Yow yaay ministre jub jubal jubanti.
Merci, ñoom ñoo ko wax. Man waxuma leen dara de. Man néew ma jomaay joxeel waxu man moo toog ne kontaan bëgg féex ne 1000 mètres carrés, 1500 mètres carrés, 75 millions ñu ne musu fee xew. Munuñu cee yam. Musu fee xew da nga koy def.
Waay.
Moo tax ba keroog benn bat si ne jomaay joxe na ma ne ko weddil sa wax ji. Neel jomaay diggee na. Moo gën a wóor. Voilà, lii laa leen ndawtale ñoom fédération bi. Samay wax nag bu ko kenn yàq. Ay question laa indi, ay laaj, ay leeral seeni wax laa jël tegaat ci penc mi.
Samp laaj.
Bugguma problème.
Waaw, bu ñu kenn Madiambal moom moo leen tëjee léegi neen tuuti.
Bu ñëwee ci kaw ma jëmmal nag.
Non, mais xam nga
Dernier point bi, Madiambal la.
Man affaire fédération ak UMS, du ma ci yàgg en fait, parce que xam nga lan moo tax bu fekkente ne affaire fédération bi la lii nii.